Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu bu baax di ziar mbokk internet yi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew, di leen safoo, di leen sant bu baax ci ànd bi ak safoo bi. Bu ngeen gisee jotaay bi tey nag, xam ne ñu ngi ci bërëb bu mag, bërëb bu sell, bërëb bu tedd, muy jumaa ju mag ji, la grande mosquée de Touba, fii ci Touba, ci xew-xew bu ama amam solo, muy recommandation boo xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général des mourides. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool lool te ànd ak wér. Ci bis bii mu woote, muy njàngum alquran, njàngum xasida ak zikrullah. Bu ngeen gisee image yi di jàll, di ngeen xam ne murid yi ñëw nañ, wuy si nañ sëriñ bi, ànd ceeg pas-pas, ànd ceeg yéene, di ko fas yéene taxawee ba keroog rek ndigal di dugaat ngir ñëw ñu ñaan. Ñu ñaan lépp loo xam ni samp nañ ko fi, wala lépp loo xam ne jëf nañ ko fi ci xasida wala ci zikrullah wala ci salaatu ala nabi ak lu mën a doon, ñaan sëriñ bi nanguñu ko, barke borom Tuubaa. Kon xam naa nii lañu daal di def ak yéen, wër di barab yi nga xamante ni fa la murid yi nekk, ñu fekk leen fa, jéem a taataan ay kàddu ci ñoom. Nin ko defee suba ba tey, nga xam ne ñi ngi ànd ak mbokk taalibe yi ci réseau yi ngir baaxee leen image yi fi xew, ndax li lu màgg lu tedd li nga xam ni jàmbaar ja Cheikh Mouhamadul Mountakha Al Bachir woote na ko fii ci pàkk bu sell bi di la grande mosquée de Touba. Bu ngeen gisee fii ñu nekk nag mooy pàcc bi ñu jagleel Baye Fall yi. Ku wax Baye Fall wax maam Cheikh Ibrahima Fall, te ku wax Baye Fall wax zikrullahi. Moo tax ngeen dégg leen nii ci sunu ginnaaw ñuy tudd baatu Yàlla bu màgg boobu di kalimatullahi, di laa ilaha illallah. Kon xam naa ni bu ngeen gisee mbokk taalibe yi nii ñu ñëwee ak nii ñu passé foo ci liggéey bi, ngeen xam ni bëgg rek la, waaye it ngeen xam ni jëfe ndigal rek la, ndax bu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké woote, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall woote, nii rek lay mën a mel. Fii nag mën naa ni bu dee ci wàllum monde noonu ko tubaab di waxee, ci wàllum mbooloo, wax dëgg fa Yàlla kenn amul foo teg sa tànk, waaye nag Sëñ Tuubaa rek a ko jar, te Baye Fall yaa ngi ci fekk ndigal jibul dun bàyyi. Kon xam naa dañuy daal di jox kàddu bi ñeenti mbokk taalibe yi ñu wax pas-pas bi ñu amee ci bis bi ak yëg-yëg bi ñu amee ci bis bi. Waaw kay, ni leen ko waxee sànq, ñoo ngi fii ci barab bi nga xam ne moom lañ jagleel Baye Fall yi, di diggante jullikaay bi, it bi ak almeer yu njëkk yi, Jumaay Tuubaa. Ñu denn fii ak sunu jëwriñ, ñu daje fekk sunu jëwriñ Serigne Adama Ndaw, mu ñëwoon ci liggéey bi ci ndigal gi. Ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax. Yéen moom ñu ngi leen di ñu ngi rafetlu liggéey bi, ndax maanaam tudd Yàlla rek, maanaam ngeen fexe ba ñëpp di ci dégg rek, tawfeexu ñëpp la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maanaam li ñu ngi tuub ci maanaam ci jiitu gi, ndax ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa te di ko delloo dajaleel ko nuyoo yëpp, di ñaan mu fekk ko ci jàmm, mu am jàmm, Yàlla na fi yàgg, ndax maanaam bu fi yàggee ñun suñu njëriñ la, ndax amaana ndimbali lépp moom la, te maanaam du ci murit yi rek lay dimbali, du jullit ñi rek lay dimbali, àdduna ñëpp lay dimbali. Maanaam li andi woon sëñ Tuubaa ci kaw suuf ba mu naan man ne nekkul doomu aadama yi, maanaam mbindeefu suñu borom yi moo ko taxoon a jóg. Sëriñ Muntaxa tey ji tànk yooyu la taxawee, ñu ñaan suñu borom yàggal taxawaayam, dëgëral ko, sàmmal nu ko. Sëriñ Muntaxa ñun bu fi yàggee rek ñun naay ñun ñu ngi ñun tranquille nañ, maanaam ñun mën nañoo dem ñun baax fi sëñ Muntaxa, barki borom Tuubaa, barki saamaam. Ñu ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf. Xanaa laaj bi doonoon ban yëg-yëg nga am ci bi nga xam ni wuy si nga ci liggéey bu mag bi?
Fall, liggéey bi moom maanaam li ma la wax, maanaam liggéeyu diine gu ko gën a rëy bu dee gis nañ ko fi tamit bëriwul, ndax sëriñ bi li mu woote alxuraan, xasaayid, sikar, lépp ci Yàlla la jëm. Maanaam alxuraan gi sunu borom a ko bind.
Dëgg la.
Xasaayid di sunu sëriñ bi da ciy tagg, da ciy sant sunu borom, di ci tagg yonent bi, te lépp ci sunu borom la doon. Maanaam boo ci tegee zikaru gi, tur wi laa ilaha illallah, maanaam kennal sunu borom képp rek la ñuy def, barki borom Tuuba.
Jërëjëf Baye Moussa, jaajëfati. Waaw, jërëjëf Baye Moussa, noonu mu ko waxee am na solo. Kon xam naa noonu leen wéyalee, laaj yenn mbokk taalibe ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatuhu.